Yéegaat ay menaces la jot ba nangatul yéegaat ci panel bi. Laye Ananas, ma déglu benn interview muy wax ci problème mu ñi mu amaloon problème ba tudd ci kooku. Ma déggaat duma baale bu Laye Ananas waxaat. Aziz dee mu taxaw devant tout le monde ne leen man dem naa jaale ci ay mbokkam, gisuñu ko, dégguñu ko, dégguñu kum yónni. Am ñu ñëwaat ne yor nañu audio Laye Ananas fu mu toogee ne suma àq moo ko dal. Yàlla xamoon naa ne dinañu àtte, mais kooku kon ban xol la amaloon Aziz Dabala? Ba léegi newuñu moo rey de, ba léegi. Jàngat leen analyse bi ma def.
Ambassadeur, Ambassadeur, sa caméra s'il te plaît, sa caméra, sa caméra s'il te plaît, sa caméra tëj ko, yaa ngi feeñ ambassadeur. Maa ngi jéglu grand.
Non, non. Non, Non, caméra bi fii dama ko toj, lampe bi la quoi, dafa toj. Ñu dem ay.
Jàngat leen analyse bi ma def ba fi ñu toll nii tey. Moom ndeyu mbilli gi mu retourné boobu ba léegi muy dégg Laye Ananas, Laye Ananas, lu ne dégg na ko. Ñu ne taluñu. Lan la tal? Festival moo tax tontuwuñu. Ba pare retourné di woo ay nit naan leen def leen live. Ba pare mu ne taluñu. Bu ñu tallu woon dina wax ay nit def leen live défendre ma. Non, tal nañu. Dafa ñemewul yéeg, dafa ñemewul wane boppam pour wax. Léegi nag ay nit ñooy ñu lay yónni pour ñuy wax. Kon xam nga la laa bëgg ñu focus, ñu toog suñu panel, continuer di réfléchir, di xalaat, di wuti, di indi comme nañ daan def. Gis nga ñii seen mission ñoo ngi koy bëgg a matal de. Xam la mooy seen mission? Ñun ñu yem fii, ñu yem, bañ a passé, bañ a dépassé. Bamba bi ko copain bi waxee léegi, xam lu mu wax? Looloo ma jaaxal. Dina ko jaaxal parce que xamul lan moo tax muy défendre Laye Ananas, xamu ko. Nañu jéem a fàtte ñii quoi. Ñoo ngi bàyyi raay bi nag. Ñoo ngi bàyyi fi ñu tegoon suñu tànk.
Jërëjëf. Yow dégg nga sama waxu léegi nii, jërëjëf.
Ñoo ngi bàyyi fi ñu tegoon suñu tànk, te bu dee nii lay continuer dootuñu avancer. Li tax duñu avancer mooy ñoom benn objectif la ñu am pour ñun ñu noppi. Noppi loolu lañ ñu nag. Ñoo ngi continuer di wax nii, mais noppi loolu nañu de, parce que chaque jour ci ñoom lañuy xëy, ci lañuy gont. Stratégie, seen stratégie bi ñu teg nii, non, réussir nañ ko, réussir nañ ko. Te ambassadeur, gëmal ne réussir nañ ko ah.
Ah, dégguma.
Gëmal ne ñoom seen stratégie bi ñu teg, ñoom réussir nañ ko. Muy lan?
Jërëjëf.
Dañoo bëgg ñu noppi, ñun ñu bañ a noppi, mais avancé wuñu.
Stagné, stagné.
Avancé wuñu depuis kañ? Une semaine ëpp na ko. Ci gulugul lañ nekk ak ay mbokkam ci voie bi ñu nekkoon, dañoo kale ba pare retourné. Kii wax na lii, kii def na lii, kii moo ngi wax lii, kii moo ngi wax lii. Ok, te li ñuy wax noonu yëpp amul information bu total buñ mën a continuer waat. La laa man la laa gëm, néew ma loolu laa bëgg, lu ma bëgg pour ngeen def ko de, mais su ma xalaat rek lay wax.
Nañ kon ne focus ci sunu bopp. Gis nga, ku bëgg a yéeg ci ñoom, bu yéegee benn yoon wax li muy wax, nara indi leneen leneen, nañ ko jël teg ko ci suuf, ñu continuer.
Wuy ma. Pourtant xoolal. Nga baal ma de.
Te xalaat leen bu baax li ma leen wax.
Nga baal ma, yaa ngi may dégg? Ngeen may dégg bu baax nag.
Maa leen dégg bu baax.
Sénégal moo ñuy déglu, moom lañ ma wax sànq nii, nee nañ ma bu leen may sax ñu yëg ci kaw panel bi di la jéem a wax. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Si. Oui.
Déglu leen ma de, sànq maa ngi Dakar, Dakar laa nekk di lijjanti ay kilifa nag laay dégganteel. Sénégal ñu ñuy déglu pour muy leer. Bu ma leen ay ñoom Bambaak ay ku takk si ñoom, ku yéeg naan nangam ni wàccee leen ko, kii kilifa ku mag laak ku dikk di wax nañ leen wàccee. Combat bi jeex na ba pare, gañe nañ combat bi ba pare, leer na nañ ñi. Xam naa bis que tey jii nii gëm naa ni Bamba kenn du ko tàllawaat live mi wax ci côté boobu noonu. Loolu laa am lu ma leen wax, maa ngi nekkaat ci suuf di am lu may liggéeyaat vite fait, dégg ngeen.
Oui ma ambassadeur, bul dem 2 secondes.
Daal lu may liggéey, daal lu may liggéey, daal lu may liggéey ci suuf.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, d'accord. Di nga grand lay.
Ah ben doom may 5 minutes rek après dama dem tëddi, dama sonn.
Grand lay waa, d'accord, dugal, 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 dugal.
Oui.
Denis? Denis?
Dis Waa.
Tu es là? Ouais, tu veux parler avant que je parle, s'il te plaît? Voilà.
Merci beaucoup, Zeyna.
Dégguñu la bu baax de.
Waaw, ma ne merci beaucoup, merci beaucoup Zeyna.
De rien.
Maa ngi ko doon wax, ma ne leen gis nga ñii, barki Yàlla, ñoo ñun lii il fallait ñu am lii, il faut ma wax ko mu génn sama xol. Ñii bu lii bu leen dalul woon ma xàcc, parce que ñun ni ñu sonnee nii, sama jëkkër ñu nelaw ci biir.
Denis, sa Micro bi.
ci saal. Allo, yaa may dégg?
Voilà, on t'entend bien.
Waaw, dama déglu fa airport. Ma ne lii bu amul woon ma xàcc. Ñun ni ñu sonnee woon fan yii, duñu nelaw. Sama jëkkër yi ci biir tëdd, ma toog fii ba heure bi war a dugg 6h30 du matin. Lii bu amul woon rek ma xàcc. Ñii Yàlla moo leen lii mënul bañ a am. Tonton Baye Laay, li nga fi wax lépp résumé la. Nee woon naa leen sànq, bu ñu déglu ñii, nañu focus ci li ñu war a xam, li ñu war a def. Ñun ñoom ñoo ñuy fekk si, dinañ wax ba dugal seen bopp.
Huh? You send your name back?
Yes.
Okay.
Guinness.
Okay, I said.
Dinañ wax ba dugal seen bopp. Li ñuy def nii sax, Bamba il était ridicule, jaxasoo na, xamul lu muy wax. Keke moo de ñoom xamuñu sax liñ doon wax parce que maîtriser wuñu li ñuy def, te ñun au contraire dañoo maîtriser li ñuy def. Loolu rek laa bëggoon wax ne nañ ko continuer, nañu continuer ci li ñu nekk te bañ leen a bàyyi xel, bañ leen a sax lijjanti. Et puis c'est tout. Loolu rek may wax. Bu ñu paree nag ba ñëpp dajewaat ba suba, ñu décortiquer waat seen ay erreur. Am na erreur yu bëri yu am ci biir, man yu ma noté ak ñeneen yu ñu noté, ñu décortiquer ko, tegaatal leen ko ci table bi, incha Allah.
Ok, merci beaucoup, Denis.
Ok, merci.
Moi, je tenais juste à revenir sur deux points parce que c'est un constat que j'ai fait depuis une semaine, mais aujourd'hui, c'était encore pire. Ambassadeur, déjà, la première chose, je m'adresse à toi, mooy que képp kuy retardataire en fait, parce que loolu bokk na si li ñu gën a retardé. Képp kuy retardataire, demal YouTube nga seetaan li ngay seetaan pour nga gën a comprendre. Un exemple tey, sans manquer de respect ou quoi que ce soit, y a un certain Karim, si je me trompe pas, dafa yéeg, ngeen tegal ko audio, puisque lui il a pas suivi. Moom déjà mi ngi commencé di dérailler en fait, di accuser Dada. Te tey jii nii, par exemple, bu fekkoon Dada si kaw panel bi tey, dañ doon am beneen problème bu gën a grave en fait, parce que moom déjà dafa déglu audio yi dès le début rek, commencé di juger Dada, di wax di wax ba Betty mi ngi ko doon jéem expliquer. Te loolu aussi mën na jaxase suñu panel. Après nag nit yi di gën a confirmer le fait que genre ñun dañuy accuser tel tel tel, alors qu'on n'a jamais marché comme ça. On a toujours une autre façon de faire. Et aussi un autre point mooy que ñun, à chaque fois, ñun on a décidé de porter un combat, donc on assume. On n'a pas le droit de se plaindre di naan ay pause pub wala ay pause li, ay pause bi. D'accord, peut-être ça peut être genre fatigant à un moment donné, mais en fait c'est nous qui avons cherché, c'est à nous d'assumer. Man, je suis pas d'accord. Ñun avant, Avant 22 heures fu mu jotee, instant yi nii ñoo ngi concentré ci affaire bi, mais léegi 22 heures day jot même pas sax ñu yéeg, bëgg a yéeg ñëpp ji, surtout ñun jigéen ñi sax laay wax, parce que genre du ma si génnee sama bopp, bëgg a yéeg, bëgg a waxtaan, di wax si loo xamante ne ça n'a rien à voir avec le panel. Les autres là qui ont ils ont pas de cerveau, ils ont de l'eau à la place du cerveau, ils font ce qu'ils veulent, ils nous insultent, on s'en fout. Nous, on reste focus sur notre panel ak li ñu fi toog loo en fait. Mais les autres, on s'en fout, on s'en fout complètement. Parce que loolu mooy tax en fait, comme di tonton Baye laay wax en fait, à un moment donné ñoom li ñu bëggoon am nañ ko ah, parce que ça fait une semaine on n'est plus dans le sujet honnêtement. Nañ concentré wu. Instant yi fii du waxtaanu kaay en fait. Boo leen bëggee waxtaan, da ngeen di dem en privé wala comme heure fajar bi nga xamante ne les gens ils sont calmes, certains dorment, là ñu waxtaan, y a aucun souci. C'est tout ce que j'avais à dire en fait, parce qu'à un moment donné, man je vous cache pas qu'aujourd'hui j'ai été lassée du panel, franchement. J'ai été vraiment lassée du panel parce que je me suis dit mais aujourd'hui on n'avance pas. Parce que boo xoolee depuis tey suba, c'était quoi le sujet entre Karim qui était venu, on lui a mis les audios et tout ça, ou sinon en fait à partir bi ñuy commencé seen live et tout ça, on n'a rien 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 fait. Ba pare nekk fii di waxtaan ni, je suis pas d'accord, désolée de vous le dire sans manquer de respect, mais fii en fait du panel boo xamante ne da ngeen di ñëw di waxtaan en fait, parce que on a un but précis et il faut se concentrer sur ça. Si vous voulez genre ay waxtaan affaire yoon, vous allez en privé wala ngeen xaar heure fajar bi. Il y a plein de modératrices de heure fajar bi, vous venez et vous parlez, il y a pas de souci. Ah yëpp ñoo koy def et il y a la joie et la bonne humeur. Mais quand il s'agit de se concentrer sur le cas de Aziz et Wally, s'il vous plaît, concentrons-nous là-dessus. Même tey jii nii par exemple, même si par exemple panel bi benn moment day calme, mais kii nañ ñëw, ambassadeur mën na ñëw tegal ñu benn audio ñu décortiquer waat, parce que du ñàkk am na ko xamante ne dara échappé na ko keneen, kooku loolu échappé wu ko. Il y a plein de possibilités en fait pour affaire yi avancer. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire en fait. C'était juste un petit coup de gueule boo xamante ne depuis tey suba en fait maa ngi koy bëgg a génne. Et je suis vraiment désolée si j'ai manqué de respect à qui que ce soit.
Non, du manque de respect, macha Allah, macha Allah, Seynabou, loolu la ñuy xaar ci ku kuy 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 ci modératrice. Gis nga dama li nga fi wax ak li fi bàyyi waa lay wax ak li fi Deni wax, moom moo def sommaire en fait, somme li ma fi waxoon ci njëlbeen la ba ñu naan ma yow est-ce que doo agent wu lay, agent wu lay. Tu te rappelles, Zeyna, tu peux ouvrir ton micro ngir Yàlla nga confirmer ma li ma fi wax sànq.
Oui, tu disais, pardon?
Dama ni li ma fi li nga fi wax ak li fi bàyyi lay wax ak li fi Deni wax mooy somme li ma fi wax lépp sànq.
Oui, bien sûr, bien sûr.
Nañu focus débat sur les personnes, ça ne nous intéresse pas. Nañu focus sur les argumentatifs, preuves yi ñu am, ñu teg ko ci table bi, ñu waxtaan ci, parce que jusqu'à preuve du contraire, Yàlla moo xam di dëgg, moom moo ko am ba enquêteurs yi leeral ko. Man ni nañ bàyyi débat sur les personnes, dañuy sorele en fait du vrai sujet. Te depuis le début, ku yàgg a suivre samay intervention dana ko leeral. Ami Amina, je parle sous le contrôle de Ami. Depuis le début damay wax ne ambassadeur mu ne ma ni bu doon mën a sax, bu doon man maay décider, mu ne ma ni du ñu sax damay décider bu kenn dem ci beneen live di wax, nañ wax avec les preuves qu'on a. Peut-être bu kenn demee jël fa wax fa leen, nañ ko indi le lendemain mu doon sujet ñu teg ko sur table, parce que dañ ciy wax des fois ba wax loo xam ni dañuy appuyer.
Si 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 c'est vrai.
C'est ça le problème.
C'est ça, c'est ça.
Nañu bàyyi di wax ñoom, parce que saa fekkee saa ñu génnee wax rek, moo xam Bamba la borom jumaa ji la, moo xam soxna si taa la, moo xam keneen ak keneen la, ku génn wax rek def sa live wax rek, buñ la naree jël teg fii, à la fin du compte boo xamee ne saa yoo génnee wax ñu def débat ci yow rek, en fait débat sur day concentré wu sur les personnes mais pas sur li ñuy xeex en fait, sur li ñu bëgg mu feeñ muy dëgg bi sur la mort de Aziz. Nañ ko bàyyi xel. Loolu moo tax may wax sànq naan critiqué wu ma, waxuma jubale ko ci kenn, dama koy commencer ci sama bopp, man mi permettre di assister ci loolu noonu. Nañu dañuy teg sur table li ñu wax, te bu ñu kenn jëlee ci suñu chemin, bu kenn bu amee kenn ku dem di wax nag, nañ ko jël enregistré teg, le lendemain ñu teg ko ñu débat ci, parce que toujours ci wax jooju noonu dafa am loo xamante ni si daf ñuy dëggal. Bu fekkee dañuy wax nag ne ñun dañuy yàq dara, Ah, sant loolu sant Yàlla la. Yonente bi sax amul woon unanimité, Yàlla ci boppam amul unanimité, mais ñëpp xam nañ ne ñun waxuñu fi dëgg. Ñoom ñooy génn wax seen wax. Da ko tàmbalee ci laay depuis le début, ci déggal ma naan laay Baye Fall la ko tàmbalee ci Baye Fall, dem ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku fi jaar rek wàcc fi dara loo xamante ne si en fait yow yaa fi indi wax. En fait Yàlla moo lay nattu nga jëfur commencé wax, ñun ñu jël loolu teg ko sur table la nit ñi bàyyiwul xel, ñu teg ko sur table. Li ma fi dala wax yëpp, des fois dama naan ambassadeur, est-ce que xam na porté wu ak doole wu li muy wax? D'accord, 408 personnes ñoo fi nekk, des fois 1000 personnes, muy wër na Yàlla la daan mel sur YouTube. Tu vois, il faut juste aller voir sur YouTube, nga xool le nombre de personnes, c'est des centaines de milliers, plus de 100 000 personnes yuy suivre, ñuy retranscrire live bi sur YouTube, ñu koy retransmettre. Donc ça veut dire que lu leen soxal la, te aussi ñoo nekk ci dëgg. Mais buñ leen toppee, ambassadeur mon frère, buñ leen toppee rek, saa ñu waxee ñu dem pare ñëw commenter ko rek, on s'éloigne du sujet. Te dama daan wax ne léegi wax naa ko fi Zeyna bi may wax ak moom, nee naa ko dama bëgg sax ñuy waxtaanaat di dajewaat fii les ay grand hauteur, ay grand Ababou Kara, macha Allah. Toujours bu ñu génnee waxu ñee teg, buñ ko tegee sur table rek ak maandute nag, parce que jiiñu kenn, on ne pointe pas du doigt. En fait insuffisance ak li lëndëm ci leneen li la ñuy génne teg ko sur table, ne lu tax lii ay questionnement la. Bu leen fàtte ni ñun luñ fiy wax yëpp c'est des questionnements, point d'interrogation lay àndal. Dañ naan lu tax kii di doxalee nii, am na luy lënd, am na luy ñuul ci soow mi. Au lieu ñoom ñu génne ko wax, mais xam nañ ni saa yi ñu, au lieu ñu ñoom ñu génn leeral ko, xam nañ ni saa yi ñu génnee wax rek, ñun ñu topp leen ci wax jooju ba on s'éloigne du sujet. Léegi du ñuy bàyyi sujet boobu ñu war a leeral, génn di wax feneen ci leneen. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, mais il faut qu'on se reconcentre sur l'essentiel. Waaw, ambassadeur bu du début, nga xam ni nit bu nekk am na ci ay yaay yoo xam ne ki nekk, maa ngi fàttaliku ki nekk Irlande, xaw ma Islande, dafa wax bay jooy, dafa wax bay jooy. Ku wax mu may la kër guddi lëmm, mère de famille bu jullite, ni muy waxee rek nga xam ne ku jullite la. Ah, ay sëti wàlli yu di fi dugg di seede. Tout ça parce que dañu nekkoon ci benn optique boo xamante ni si mooy optique gu dëgg la woon. Mais bu ñu mayee, bu ñu prêter le flanc rek, dinañu mëne, parce que ji nga ab xeex doo guerre stratégique moom doo nangu ñu lay mëne en bateau. Yow yaay doon général même soldat opposé yi. Maa ngi yebal nit ñi ci l'art de la guerre de Sun Tzu, livre stratégie la. Waaw, ñoom bu ñu nangoo ñoom ñu ñuy mën a rek, kon ñoom ñooy doon suñuy général, te waruta na mën a nekk. Bu boobaa dañuy jëmale ci lu dul dëgg, dañuy prêter. Sant Yàlla nag ba Yàlla aar nañu ba dëgg gi à chaque fois ñun fa la ñuy taxaw. Mais nañu moytu, attention, am na foo xam ne Yàlla dafay croiser les bras toog seetaan, parce que da lay avertir ba tàyyi nga dëgër bopp. Nañu concentré wu ci ñun lay dëgg, te lépp luñ fi wax avec point d'interrogation ak caution ak tey ak mandute, lépp luñ fi mënti wax rek dafa ànd ak point d'interrogation. Ñi fi jaar ñëpp di wax.
Ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu kii Ababa, après nga àggale 2 minutes.
Nga waaw, yow yaa ngi dem di ñëw nii rek. Babacar, bu dee yaa ngi may dégg.
Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax. Tonton, noo def?
Ah waaw, maa waaye yow Babacar, yow yaa tudd Babacar.
Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi jéggaluwaat bu baax na sànq maa ngi ñëwoon ak xadar, amoon lu ma metti rek moo taxoon la. Xam nga rek, boo dëkkee Pikine, di doomu Pikine, am noo dundee, ñu boom sa doom, sa doomu dëkk, dafay am lu la metti. Dégg nga, boo déggee ay nit di wax naka su dul noonu, sa xol bi dafay jug. Mbaa yaa ngi comprendre li may wax rek? Di jéggaluwaat bu baax. Waaw, léegi man fi may ñëwaatee rek mooy li nga wax dëgg la. Nit warul dugg lu ci yoonam nekk, nit warul def lu yoonam nekkul. Ah, dañoo war a maandu. Waaye man ci sama xalaat bu gàtt, damaa xam ne nit bu demee bay ubbi panel woote ñu wax sa xalaat, maanaam mbedd bi dañoo ñëw taaj ay ban kaay leen ñu toog ñu wax suñu xalaat.
Gis naa erreur.
Wax suñu xalaat boobu nag, dañuy invité ay nit ñu ñëw wax seen xalaat ci la xew Sénégal. Ñu gis ne Sénégal temps yi dafa am loo xam ne la fa xew rafetul, neexul.
Parce que ñi ngi jël di rey suñuy mag, ñi ngi jël di rey suñuy doom, ñi ngi jël di rey suñuy rakk. Waa ah, ñun ñii nga xamante ni nii ñun am nañ chance su nekk fii ci TikTok bi di wax, buñ ci waxul kan mooy wax? Il faut que ñu conscientiser yeneen jeunes yi. Dafa metti ci xol, tonton. Day mel ne tey jii yow nga jël sa benn membre de famille yow ñu boom ko, tonton, nooy réagir? Nañu waxante dëgg. Xam nga ne loolu du la neex, faaw nga génn wax. Tey jii ndeyu mbili jee fa mu tëdd, il n'a pas demandé à être tué. Yaayam fee mu toog, xam nga ne am na lu ko metti ci xolam. Ñun ñuy dëkk Pikine, ñun xam nañ ne am nañ lu metti suñu biir xol yi, mais mënuñu wax. Tey jii bu ñu taalee suñu panel wala keneen taal panelam di ci waxtaan, c'est parce que dafa bëgg nit ñi ñu éveiller conscience ci affaire boobu noonu, problème boobu. Xale bu baax la woon Wally, xale bu baax, fleur de l'âge lañ leen a reyee. Ñoo xamante ni mënoon nañoo màgg doon dara, mënoon nañoo màgg dimbali seeni moroom. Mais tey jii man benn côté damay rejoindre dame boobu lu mu wax. Xam nga ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Tey jii normalement bu doon dara la sax, au moins sax ñu respecter les âmes des défunts, c'est-à-dire que ngeen xawoon na sax festival bi sax, tonton, ngeen xawoon na sax bàyyi sax xanaa ci kanam, par exemple ba beneen année, parce que bu dul dara xam nga rek aar bokkut ak ay affaire dëcc. Ngeen may ñu tuuti ñun ñu jooy suñu doom, parce que ñi ngi jooy te gii fekkuñu, tonton, ñi ngi jooy te gii fekkuñu de. Te nag duñu gi fekk xamuñu fu dëgg bi féete. Am nañ lu ñu metti lool. Man mii di wax ak yow damay déglu ambassadeur, ngeen jéggal ma ci tur bu ma tudd ndax waruma ko woon tudd, mais de wax dëgg fa Yàlla, waaw, maa ngi jéggal, mais wax dëgg fa Yàlla, la ma koy déglu yëpp, tonton, musuma dégg fu mu nee diw moo def wala diw moo def.
Bu fi tudd tudd, waaw, jéggal ñu rek.
Ah ah, man du ma toog di déglu foo xamante ne ni dañuy accuser ay nit. Musuta ne diw moo def wala diw moo def. Non, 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 dañuy nekk di toog di wax la waxtaan, di sottante xalaat, ndaxte dem si Yàlla si dafa am yu mu fi bàyyi. Dem si Yàlla si dafa am ay interview yu mu ci bàyyi. Interview yooyu moom lañ nekkoon di révisionner, di xool, ñu xam ne kat diw ak diw am nañ problème, ñu ne dañ ciy taaj waxtaan si suñuy xalaat, ñu jéem a xool, décortiquer, analyser. Tontoo, xanaa nag loolu dara nekku ci. Te tey jii loolu dina mën a jàppale sax, waaw, dina mën a jàppale sax ñee nga xam ne dañuy liggéey, tonton.
Loolu dara nekku ci. Macha Allah.
Loolu kese lañ ci jublu, mais def ñu dara.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la kay.
Tey jii yow yaa ngi ni di woote maandu, xam nga yow yaa ngi woote maandu, yow yaa ngi woote dugg li sa yoon nekk.
Non, wootewu ma, man wootewu ma maandu de, sama yoon newu ci ku maandu ku maandu. Man sama bopp laa xam. Man wootewu ma maandu de, damay wax rek li nga xamante ne loolu laa war a wax, def li ma war a def. Après leneen li nga xamante ne nag keneen a ko war a def, parce que kenn ku nekk dafa am loo war a def, am loo war a def. Foofu la. Mais wootewu ma kenn ci man ndax man man
Léegi yow en tant que tey doomu Pikine, waaw, vas-y.
Man wootewuma kenn parce que juruma kenn, jënduma kenn. En tout cas man Bamba xam naa fi ma teg sama tànk ak li may def ak li ma dul def. Xam naa li may wax ak li ma dul wax. Mais TikTok baa ngi noonu, nit ñaa ngi noonu, kenn ku nekk sa comportement ni la yaree ak ni nga mel noonu ngay defee rek. Léegi nag après liste si nag Yàlla moom mi ngi fi.
D'accord, waaye léegi man pour ma wax nii rek pour jeexal, xam nga dëgg moom puso bu réer la rek, xale da koy for, mag da koy for. Te yow mii sama nijaay nga, mag nga ma tonton, dama lay laajte rek ndax am naa droit wala ndax mën naa laa wax benn affaire bi, benn conseil bu ndaw rek, ndax boo ma ko permettre.
Conseil nga wax de.
Moo tax ma njëkkee samay wax, moo tax ma introduire ne dëgg Puso la, waaw, ndax li ma lay wax ni mën na la jëriñ, bien vrai que xale laa, tuuti naa ci lool nag, mais ndax lii ma lay wax ni mën na la jëriñ.
maanaam maanaam nga conseil ma yow. Waa, conseil ma kay, conseil ma, conseil moom sa doom sax mën na laa conseil.
Aw ma nag Conseil lu ma par rapport à ta vie privée, parce que je te connais pas, xaw ma la, kon du ma la juger. Mais pour par rapport ak live bi nii, lu jëm ci côté ananas, laay ananas, bon, ah, excusez-moi, waxoon nga du ma tudd tur, mais par rapport ak festival yooyu yëpp, tonton, génn ci, parce que yow xamoo ci jeu bi dara.
Yow xamoo ci live yi dara par rapport ak fu jëmee côté boobu. Yow, à t'entendre parler sax, on sait que ku yiw nga, on sait que ku sell nga, on sait que yow bëggoo problème. Bañ na ko ba problème bu xasee ba commencé sax, yow da ngay jaxasoo. Kon ça veut dire que yow, tu n'es pas une personne boo xam ne tu es une personne à problématique. Non, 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 non. Kon tey jii man bu ma amoon lu ma lay dénk, génnal ci yëpp nga dem toogoon fa nga nekk.
Mais yow, mais yow, man ci lan laa dugg ba nga naan génneel ci li nga ne?
Yaa ngi taal sa live, nit ñi ñi ngi ñëw di wax laay ananas dañ ko piqué du doigt parce que lan dafa jotoon ak dem si Yàlla si foofu laay waxee.
Waaw, mais man
Nekkee si live Bamba, Bamba noonu la.
Com cuidado da pele oleosa e continência acneica.
Naan xëy waay fay wax.
Sama loxo ko laal.
Fay wax bay.
Happy birthday to you.
Yaa. Dañ maa bloqué, dañ maa bloqué, dañ maa bloqué. Xaar leen, xaar leen, yar naa beneen compte. Xaar leen, xaar leen, dañ maa bloqué quoi. Xaar leen, yar naa beneen compte.
Eh, Man bloqué ni ma deux fois, bloqué ma si ma bii nii, bloqué na ma ci beneen bi aussi, deux fois ma bloqué.
Amu fi nañ leen seet ci Yàlla li ñuy def te ngeen
Dañ maa bloqué quoi, mais yar naa yeneen compte, yar naa yeneen compte.
Mu wax ko fa lim fa warta wax, bu mu ko fa wax. Yaa ngi tudd ay tur.
Amadou Sarr Pointé du doigt sur quelle base?
Yaa ngi
Pointé du doigt par rapport à ce que moom dafa jotaloon ak Aziz Dabala pour un problème de passeport.
Bloqué nañ sama ñetti compte. Ñetti compte.
Leer na, Amadou Sarr mi laay tontu si suuf. Leer na léegi, Amadou.
Soxna si.
Voilà, loolu kese la woon. Merci beaucoup, à la prochaine.
Soxna si, yaa ngi may dégg? Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan, merci beaucoup, jaajëf.
Miss yéeg na miss.
Maaleykum salaam. Ci Yàlla borom jàmm.
Tonton Bamba, nuyu nañ la.
Sénégal.
Nuyu nañ yéen ñi nekk ci panel bi.
Ñu ngi lay ziar.
Comme balaa maa commencé nag, dama lay wax lu ma fi wax lu déplacé rek nga jéggal ma. Damay wax pour wax rek parce que da nga tijji sa panel.
Wàcce nañ ko.
Mënoon leen ko wàccee, mënoon ngeen ko bàyyi rek parce que
Bamba bi dootu fi yéegaat de, wallahi Bamba du
kii kan la? Moulay, Moulay, Moulay.
Non, Bamba du yéeg ci kaw panel, dootuñu yéegaat ci kaw, ñun dootuñu fi yéegaat de, ñun ñëpp.
Maaleykum salaam.
Combat bi gagné nañ ko ba pare.
Xaadim, maa ngi ziar.
Combat bi gagné nañ ko ba pare.
Maa ngi delloo ziar.
Naka taw féexi, mbaa lépp jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bi, alhamdulilah.
Waaw, depuis keroog maa ngi suivre sa live. Même boo dee gis sax keroog maa ngi commentaire jour boobu seen live bi ngi tàng.
Non, xaar leen, xaar après ñu focus bu pare bi damay focus quoi.
Du ma lire sax commentaire.
Maa ngi naan la
Commentaire sax bu bëree du ma ko mën a.
Live bi nii, xool leen.
Waaw, peut-être nag mën nga ma bañ a xàmmee ci, mais yaa ma yar Pikine.
Gars yi xoolal Ngeen baal ma, xam nga live bii nii, ah, pour ngeen comprendre, ah, waa YouTube bi dañuy soxla live bi, lii suñuy point, dañuy soxla point yii nii. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Suñu arrangement la ñun, pour ngeen comprendre, suñu arrangement la ñun. Ñu live bi mi ngi en direct YouTube, mais il faut que ma tegal leen ko, ñoom ñu mën ko, ñoom ñu mën koo am, enquêteur di mën di marqué, di bind. Est-ce que yéen a ngi comprendre?
Xam nga kon loolu démb.
Waaw, après ñu focus.
Laa ilaha illallah, loolu yow dem loo wax dëgg la, waxal, ñëwal.
Ngeen di wayal Pam Ngom.
Mais Xaadim nag, man maa ngi jàpp en attendant pour wax la ni ci yéeg suñu rakk la.
Ndeysaan.
Moog Jami Gueye ñoo bokk ndey ak baay.
Dégg nga loolu.
Kii sa kii c'est ma
Man la njarka, man la njarka yow.
Waa Njarka, ziar naa la, naka taw féex yi?
Damay lekk poñ sa daal, waaye damaa gis explication bi ma bëgg koo leeral daal di wàcc.
Ziar naa la, naka taw féex yi?
Damay lekk poñ sa daal, waaye damaa gis explication bi ma bëgg koo leeral daal di wàcc.
Ziar naa la, naka taw féex yi?
Damay lekk poñ sa daal, waaye damaa gis explication bi ma bëgg
Dafa mel ni man maa ngi ko de. Dafa mel ni man maa
explication bi ma
Dafa mel ni man maa ngi ko de. Dafa mel ni man maa
Ñu gis naa la daal, laa wàcce.
Si, parce que tëj naa micro njarka mais.
Dañ laa bloqué.
Oh.
Waaw, kon Bamba, maa ngi lay ziar.
Maa fii fi mu nekk mi ngi écho wala waaw, allo, waaw, continuer la, may ko mu ñëw. Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Baax na.
Daa mel ne zoo yéeg de.
Waa jarbaat, baax na, waaw, macha Allah.
Waaw, ma gis keroog débat bi mu tàng te xëy na dañu Pikine mu rafet. Dal gi yàgg ci yow loolu nag, te man sax du ma yëg ci ay live, damay toog guddi su ma amee ma dugg te dafa wax maanaam débat bi nii, xam nga tey bi lay ananas ñu ngi koy ziar, Seen tournée yi boobu maa ngi nekk xale, ay ñoom Aaye Kan, Ibou Diagne.
Lay ndeysaan lay.
Xam nga loolu dara umpu ma ci, xale waalewu ma ko. Te wax sa baax du wàññi sa mbaax dara.
Lay ndeysaan. Dëgg la.
Mais tey coow day toll foo xam ne bu demee ba egg ba sa nit amul lu dul drapeau am. Tey Yàlla rek a xam ci dem, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey kenn ku si nekk yaa ngi demee fugg te affaire lépp doom Pikine la, kii xew ñëpp ko ñàkk.
Lay.
Tey ku ci wax rek sa bàmmeel ngay taxawee. Tey ma di la ñaan en tant que sœur, en tant que sama tons, sañoon tey bu ngeen di def seen festival, loolu yéen la, mais am na loo xam ne yow bu ci xuus. Gis nga nit tey du ma ne kenn kenn sama yoon ne ko def ak ko deful, mais tey li yow tey même buñ toogoon fréquenté boobu kër, li nga ma bëgg nga xam ko ci man, loolu kese ngay xam. Tey sa jëmm ji lu ma xam sa baax, xam sa baax, peut-être am na lu négatif lu nekk ci yow loo xam ne bëggoo ko la ko xamal man pare.
Dégg ngeen.
Dëgg la.
Xaadim, tey am na fu la waa Pikine teg. Tey foo ne fu ñu tuddee Ndongo Lo rek, suñu borom defal naa loolu, dinañ ne Xaadim Jaañ, te loolu dootul fi laa yomi diina abadan. Te ngal la waay, gis nga Pikine bët bi ñu lay xoolee muy respect bi nga am sa dignité, boo rombee di sigg ca kaw, bu la ko mbindeef yàqal. Bu la ko mbindeef yàqal, am nga droit nag nit defal la lu baax, nga taxaw nga remercier ko, nga waxal ko lu baax. Ndax tey bu fekkul dama xale waale ma xam ne loolu négatif, damay toog noppi di commentaire te doo sa bopp, di commentaire lu ma saf, mais xameewu ma la ko.
Mais combat bi jeex na de.
Ku xam doomu Pikine rek bu Ndongo Lo doon wax bu dee cent pour cent Pikine ngay dund, ndax jumba ko Pikine fa muy bëgg bëggee fa laa dëkk.
Bay ba ngeen xam ko nag, jeex na ba pare, gañ combat bi.
Xëy na jami la Yàlla fësal ci nit ñi ñu xam ko. Jami la Yàlla fësal, ndax loolu day am ci fan moom la fësal, àdduna xam ko. Mais tey dem ci dem
Li mu mës a organisé Sénégal moo ko fekk ndeysaan.
Déglu leen rek.
Barke Serigne Touba, ma yàgg leen topp nag fépp muy rafet. Kon am na wax yoo xam ne gërëmal waxal, mais bu la kenn pëttaxal wala mu saraxel.
Dégg ngeen.
Keroog maa ngi lay bind sax, mais xam naa doo lire commentaire. Avant may tëdd maa ngi naan la ton génnal ci bu ci débat, bu ci débat. Yow li nga war a wax, am nga droit gërëm kala saf, ndax man mii seen tournée yi yëpp xale waalew ma ko. Mi ngi mel ne ci man tey bi Pam Ngom topp naa ko fu ne, topp naa leen fu ne simb. Kon loolu noonu démb la. Te foo ne tey dama lay topp sa TikTok, dama lay seetaan, dama lay defal lépp, mais am na wax yu nga xam ne yow li l'essentiel wax ko, mais li nga xam ne dafay indi ay débat, ay yoo xamante ne day suufal nit wala ñu am fuñ lay liiwal, kenn xamee wala ay wax, génnal ci loolu. Bu ci sax débat, li nga war a wax ci li am importance wax ci, wala boo sampee sa live nekkal ci leneen. Dama la ko wax rek en tant que jarbaat. Man su ma sañoon tey am lu ma lay conseil, kon tons
Boo paree nga déglu ma.
Il y a
wax bi nañ ko close, nga ne ci leneen. Yaa ngi am doon am say invitation, di am say soirée, di am sa lépp. Suñu borom nag moo peut-être moo ñëw ak ndogalam, ndax lii xew suba man instant yi wóor ma li may wax, ndax su ma xëyee dina loolu, kon sama bàmmeel laa toog di wax. Mais dama jàpp ne noppi gi la àdduna xamee woon, dignité gi la àdduna xamee woon, fulla jeeg fayda ji, loolu bu la ci dara jële, parce que internet moo nekk loo xam ne lu ci xës ba dugg dootul génn.
Jeex na tàq mu nga sa kay.
Te da ngay wax ñu dagg say wax. Waaw, te ya place Yàlla buñ def mënu faa toog, Yàlla rek a mën a leeral lii lépp ñu cee wax. Yàlla kese moom moo xam li mu nam ma leeral, dina ko leeral. Mais su ma sañoon wax bi dama la ko ñaan rek, barki Seydina Muhammad.
Barke yonent bi la wax de.
nga close ko ba pare.
Léegi Léegi Njarka déglu ma, njarka, njarka déglu ma, may ma ci kattanu Yàlla rek.
Xaadim Njaay. Xaadim Njaay. Njaay, man maa bëgg nga bàyyi wax ji, te loolu la la sa jarbaat bi wax.
Waaw, may ma yow tamit. Waaw, loolu la ma wax.
Maa ngi tëdd Kon maa ngi lekk sama poñ sa te tëdd.
Merci beaucoup jarbaat, yaa ngi may dégg jarbaat?
Maa ngi lay dégg bu baax, Xaadim.
Merci beaucoup. Gis nga, dama daan live di wax samay wax, di teg samay morceau yu Ndongo Lo, di fàttaliku, di teg samay morceau, di teg morceau yi ma sentir.
Waaw.
Mais lii dugguma ci te mënuma cee dugg, te chaque jour ma wax waa panel bi li nga xamante ne nii moom laa war a wax te moom laay wax.
Baax na.
Làmmiñ du lekk morom ma te ñorul.
Baax na.
Man Pikine laa am, moom laay tiitaroo, moom laay sagoo, te Pikine moo ma def li ma doon.
Allo, waaw, man sa connexion bi day déconné de.
Ba ma mën a ànd ak keneen, ba Yàlla dogal mu gis sama qualité ak sama talent, ba mu indi ma ci Europe bii ma toog liggéey.
Ba léegi Pikine laa dëkk, génnuma Pikine, sama kër papa nga Pikine. Man nit ñi ñoo fi dugg di ma jaxaseeg Pikine, di ma jaxaseeg àdduna, di wax ci thème yoo xamante ne man thème boobu génnuma fa, bëgguma ñu débat ko, bëgguma ñu waxtaan ko. Mais xam nga TikTok mbedd la, mais soo respecté doomu aadama, soo joxee cër doomu aadama, soo ñëwee ci panel la mu ne la lii kat man waxuma ci, dugguma ci. Man nee naa leen li ma seq ak sama xarit yeeg sama am di jàmm ñi nga xam ñëpp jiitu nañ ma, mooy su ma jullee ñaanal leen. Loolu nag doo ko fësal, doo ko wane, danga koy dénk Yàlla mi nga xamante ne moo tax ngay def. Pikine nga dëkk, Pikine laa dëkk. Lii festival la boo xamante ne amewul Pikine, Dakar lay amee. Ku ma àndaloon di liggéey liggéey bu rafet, mu Yàlla jaarale tukkeem ci loxo, sama tukki ci loxo, mu indi ma. Moo dem ñibbi Sénégal, nekk fa di organiser festival bu doy nii, mu jox ma ko, ma jël ko teg ko ci biir sama panel bii di ci waxtaan. Mais jarbaat, yaa ngi Pikine, man maa ngi fii Pikine. Diggante 10 fan yi wala 20 jours yi wala 40 guddi yi wala 2 mois bi, kon kenn defu fa dara, dara, benn artiste organisé wu fa dara, dara amu fa wala dara am na fa?
Pikine dara
Damay laaj rek, ya dara amu fa?
Pikine non, kon xew-xew yu rëy yi, kon buy am ay mariage, te gëm naa ni sori kiiwul noonu. Kon maanaam yëngu-yëngu yu mag yi am concert genre
Non, yëngu yu mag, non, mais nit ña, mais rêve man chaque jour ma dox ci Facebook bi wala ci tëgg gis nit di fa tëgg.
Waaw, léegi nag
Waaye ci Pikine laa bokk, mooy waaw, mooy dama lay wax, mooy dama lay wax rek, dama la déglu, jarbaat, jarbaat, dama laa déglu. Jarbaat, gis nga fii.
Waaw.
Gis nga fii, su fekkee yaa ngi may déglu laa la wax de.
Maa ngi lay déglu attentivement.
Man am na loo xamante ne bokkuma ci, duma ci bokk te dugguma ci, duma ci dugg. Man doomu Pikine moo ma gënal keneen ko dul Pikine, ndax Pikine laa yeewoo, samay mbokk lañ, parce que dëkkandoo mbokk la. Mais Yàlla da lay booleeg ñoo xamante ne, parce que àdduna, kii nekk sa xarit wala ki ngay liggéeyal wala ki ngay àndal, ngeen def loo xamante ne illaa yow mi din kenn du ko fàtte. Loolu Yàlla moo koy programmé.
Dëgg la.
Mais su ko programmé ba pare, maak yow, maak sa mag dafa am fu mu jaar, Jami.
Sama rakk.
Jami su ma daan def sa rakk la, Jami su ma daan programme, moom laay wone ko yaa ma doy, àndal ak ku la neex ngeen nekk ñaar. Mu woo Géwal Mbaay, mi ngi fii ci Torino gi, ñoo bokk fu mu nekk.
Géwal Mbaay, Awa Géwal.
Mu ñëw, Awa Géwal astaf aw, mu ñëw, ñu ñëw def li ñuy def, ñu pare, kenn ku nekk jël li ngay jël, orchestre beeg ñëpp ñu dem. Jami Gueye ma jox ko cër trop, bëgg ko, fonk ko, ndax xamul tax dafa nekk ci aar bi, nekk ci aar bi, doon jigéen am jom. Kenn mënu ko waxal lenn te aar bi xam nga dafa garaaw. Mais Jami Gueye kenn mënul peinture yërëm bu weex boobu. Doo ci teg bleu, doo ci teg rouge, doo ci teg vert, na mu weexee rek la weexee. Yàlla suturaal ko ba keroog biñ koy takk fii. Maa ngi fii de, mais sama xol bi dafa set, dama koy suivre chaque jour laay fam. Bitig bi mu ubbi, merci beaucoup, bitig bi mu ubbi chaque jour, bu jour bi mu koy immigré, ñoom njole taal ak ñëpp, maa ngi koy seetaan, sama xol dafa sedd. Mu yàgg am jëm, gëm boppam. Anniversaire bi mu doon def sa année, saa yu ma fekkee Sénégal yi ba yu mujj yi ma nekkee Europe fii sax, damay ñëw te xamul ne dinaa, du ma ko yëgal, mais damay ñëw seetaan. Ñibbi jot, ma taal sama moto ñibbi. Kon man kenn du ma gënal Pikine. Mais Yàlla daf la booleeg ay nit. Kii def ma, dañuy waxtaan man ak moom. Mu yónnee ma lii, ma taf ko. Lii yoonu li ñuy wax nekku ci. Ku ci bëgg taasal rek wala déjà amewul Pikine, Dakar la. Nga ma ne boo bu nekkee yaa ngi déglu sama wax, dama naan chaque jour dimbali leen ma lillahi wa rasuli, yéen ñii ñëw fii di génn feneen.
Ay waaye bàyyi leen ma man ma def sama life, li ma bëgg a def ma def ko, wax li ma bëgg a wax, ñibbi jot ku ne ñibbi. Mais man pourquoi bu nit ñi duggee fii yàq ma man xaar ñu yàq ma ak man ni ma respecté doomu aadama yi, ñi fii souligner ay points yoo xamante ne fii waxuñu fi points yooyu, man loolu laa bëgg a laaj man pour lan la man ba pare.
Waaw, léegi Tons, xam naa ne man damay wàcc, waaye dama la bëgg a dolliwaat tuuti rek, ndax bu fekk bu ñëpp yem, bu cër yëpp yemoon, am ñu gedd seen cër.
Khadija bu ñëwee moo koy bloqué.
Wallaay dëgg la.
Te gis nga bu fekkee coow dafa toll nii, dañ la boo nee tekk donte xale laa tekk woon lay woon, ndax bu fekkee boo dee xool presque léegi mu mat un mois. Panel yëpp ñu ngi jël kon ki nga affiché di ko taf, di ko taf, di ko taf.
Jarbaatam benn jarbaatam la.
Man de bu ma nekkoon sa côté, gis nga tey Xaadim nañ bokk ndey ak baay, nit amul lu dul image am. Te gis nga sa image, peut-être yow mën nga jàppee sa bopp ko xeebu, nit amul lu dul image am, parce que tey te gis nga sa image, peut-être yow mën nga jàppee sa bopp ko xeebu, nit amul lu dul image am, parce que tey te gis nga sa image, peut-être yow mën nga jàppee sa bopp.
Benn jarbaatam la, jarbaatam la.
Oh, dugal WhatsApp ñëwaat jarbaat, li ngay wax am na importance.
Ok, baax na.
Waaw, ñëw baax na, macha Allah.
Baax na.
Baax na, ñëwal, baax na, waa baax na.
C'est bon.
C'est bon, ñëwal, ñëwal, c'est bon.
Ok, xam nga tey nit amul lu dul image am, ndax tey peut-être ñu mujjee judd, mais tey ñu fekkee jamonoy Pam Ngom avant muy nongoloo di way simba yëpp, tey foo taxaw ne Xaadim Jaañ rek dina la xam naa ko. Kan mooy papaam?
Yow laay déglu.
Ñu ne xam naa ko. Tey sama image man moo ma gënal ci àdduna lu ma am. Aw ma kenn ku may faral. Yow da nga dëkk Pikine, ma dëkk Pikine. Ki tax ki waral coow li tax panel yëpp di wax du doomu Pikine. Avant ñu takk dem xale yëpp sama kër lañ daan nekk. Su ma nekkoon tey ku si nekk ni ngay sampee sur internet di la seet si, barke Seydina Muhammad, mënoon naa toog ku ne ñëw di ma seet si, ndax xale yi fecckat yi laa lay wax de, ku ci nekk jëflante naa ak yow, muy ndem si Yàlla si muy keneen ak keneen. Mais tey bu fekkee dama jàpp ne bu coow tolloo foofu, du ma ne sax saraxe, ndax boo nee moo saraxe dafay xaw a salte, dafay xaw a ñaaw. Du ma nangu ku ma takkal étiquette kon li nga wax léegi ci jam yi, ndax bu coow tolloo fii ñëpp jël benn samp di wax ci moom, di wax ci moom, di wax ci moom. Ah man kat man tey damaa paar ñëpp di wax ci man, du ma la xëcc ba nga ñëw ne la Xaadim defal mu ni donte sama nit nga, dama naan la saawaay nga ne man est-ce que duñu bàyyi wax ji ba wax ji xaw a sedd tuuti ñu def li ñu bëgg a def. Ndax xam nga ne Xaadim Pikine rek coow waa Pikine, coow waa Pikine xajuñ ci nit, ndax da ngay gis sax ñu koy wax ci làmb ñu naan Pikine bu ñu booloowee rek public Pikine daan na mbër, public Pikine rek ñu taxaw daan na mbër. Imagine toi yow sa yoon newul ci wax ji, ku nekk bëgg laa taf. Man ke damaa toog jour ma naan ba ma lay bind gisoo ko, damaa xëy gis ñu dugal sa kii YouTube. Te man tey man toog am naa yéen ak njarka mi duggoon léegi moo ma yar, xam na ma bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mais loolu
Man moo njarka moom Seck moo ma yar sëñ Abdou Thiam boobu.
Gars yi ñu ngi signalé live bi de, ñu ngi koy signalé de. Gars yi xaaral la ma expliquer leen benn affaire. Kon li wax ji ñuy wax nii ah ay code la yiy génn, yéen a ngi may dégg bu baax. Su ma paree danañ focus lii suñ arrangement la ñun ñii. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Nañ signalé, xoolal ñu ngi signalé live bi. Damay dégg, damay ñëw kuy damay gis ko ay commentaires ñu am nañ focusal focusal, ndax ñoom bëgguñu wax yi gel bi di wax arrangé wu leen, arrangé wu leen.
Am nga droit publicité ku la saf, kenn moomul kenn, mais coow day toll foo xamante ni kon ñëpp a ngi wax. Man su ma nekkoon sa côté dama naan tekk, ndax ku ñëpp tufli kat na nga tooy, ndax coow loo xam ne yow sa yoon newu ci, ka tax ñuy coow nga jël photom ne ko dajj, donte yow sa yoon newu ci, dañuy mujj ëlbati ko ci
Non, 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 attends, non, attends, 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 jarbaat, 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 jarbaat. Gis nga jarbaat, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg bu baax, waaw.
Bul ne ki tax ñuy coow, bul ne ki tax ñuy coow, ki tax ñuy coow lii am na ba am ay bés yu bare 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 bare, benn gang ñoo organiser seeni wax dugal ko ci ba parce que am na tur, nit ñi xam nañ ko ba coow li siiw. Mais kii Ma ne la ma nga Sénégal di dem police, di génn, di lijjanti ay kayitam, di dugg di génn ke. Ma ne la kooku ku nekk Sénégal, wax dëgg Yàlla tamit, ma ne am na loo xamante ne nit ñi nañ bàyyi di ko def seen bopp yi. Man nit doful ba nekk Europe bii, nit ñi, parce que ñi koy wax ñëpp ay simple policier yi dofuñu, jinne jàpp leen. Yàlla am na loo xamante ne xamal na leen ko parce que dañ ko jàng. Ka jàng opéré, boo demee hôpital ba moo lay opéré. Ka jàng leneen ak leneen, boo demee ca école ba toog, danga sa maître mooy ñëw jàngal la. Mais dama ne ña nekk di lijjanti seeni mbir, ñu jël benn mbir, ay ñu nit ñoo xamante ne kenn xamu leen, toog ci TikTok bi di wax di lii di laa, affaire ba siiw, ngeen bëgg koo jël naan ki waral coow li. Mais ki waral coow li, fu mu waralee coow li? Ki waral coow li, fan la waralee coow li? Benn gang bu toog ci TikTok nga xamante ne pour leneen la, ñu naan lii, naan lee, naan lële, ñu jël wax ji rek mu siiw rek parce que kooku am na tur. Mais vraiment bàyyi leen ma waaw.
Xaadim, doguma la, maa ngi nuyu sunu sœur bi. Waaw, moom déglu naa ko attentivement, mais li mu wax xëy na da ngaa comprendre li mu wax, mais bu dee ci waral coow li, neewul Laay moo def. Dafa ne comme fan yii dëkk bépp ñu ngi koy tudd ci loolu, te comme ñu ngi ci enquête, enquête leeragul. Yow sa digganteeg Laay mën nga defar sa digganteeg Laay, mais pas pour autant que nga koy taf photoom di ko défendre. Moom foofu lay waxee. Yow
Non, man défendre, non, man non.
Festival bi Mën nga koo taf, mën ngaa def sa pub comme Laay moo la jox ne la pubal, mais cadre Laay wala ngay défendre comme yo affaire yi mu ngi ci yoon tey, enquête bi mu ngi ci enquête bi te xamagul kan la, ñu ngi wax pareegul.
Waaw.
Moom li mu bëggoon mooy comme Pikine nga dëkk, dañuy représenté Pikine lu bari, mu bëgg la am fu mu la teg, yàgg laa topp, te li ma ko déggee yàgg na laa topp. Moom ëllëg si bi tey ñu ñuy wax, xam nga yow tey fi mu nii soo toogoon dégg ñuy wax sa benn jigéen dara Sénégal, mu defal ci nga xam ne naqari, moom bëggul am dégg lu ko naqari lu ñu wax Xaadim, wala ñu taf sa photo, wala di la saaga, wala di la wax lu la naqari.
Gars yi ñu ngi signalé live
Moom foofu lay waxee. Mën naa ko comprendre, mën nañ ko nangul loolu.
Dëgg la.
Adja, xam nga fu mu waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom bëggul ku sali sa image te comme ni fi Xaadim sa man mi sa genn wàll di sa seex di sa lépp.
Xaaral ma boole ka la yow.
Man su ma sañoon nga yem ci
Dama lay boole ka yow mi sa faux compte, gis nga faux compte yi di ñëw naan ay ay dañ focus ak bàyyi ñi ñu wax seen wax, ñu focus.
sa
Am na ñu wax ne arrangé wu leen.
ku ne xam na sa diggante ak moom, ku ne xam na fi nga jaar ak moom, te du yow rek la
Mais man ñoom li ñuy wax fii nii, man waxuma loolu.
Rek.
Waaw, d'accord.
Waxuma ci cadre boobu.
Dama ne xam nga sànq da nga tax photo Laay Ananas ci wax ci moom.
Ku ma commentaire ni ma nañ focus, teggi audio bi, dama lay bloqué.
Dagg loolu dugal ko ci internet ne Xaadim Diagne de ma ngay défendre Laay Ananas, te Laay Ananas moom lañ wax ni moo def nangam, te au amaana defu ko, xamuñu ci dara, ko rek.
Ci Yàlla.
Foofu lay waxee. Ah Khadija, comprendre
Dëgg la, man comprendre naa, xam naa, parce que ñoom ñëpp esprit boobu noonu la ñuy ñëwee.
Très bien.
Xam naa bu baax, xam naa bu baax li ngay wax.
Léegi yow da nga jël ses responsabilités, Xaadim. Il faut comme tey supposons tey Xaadim, foofu nga toog ci Italie, nga dégg ñu ne Mor Mapé def na dara France, foo mën a nekk lu ma défendre ndax xamoo ko ci man. Bu ëllëg si biir tey bu loolu sottee sama loxo nekk ci biir, nga ne dama am mbetteel ndax yaakaaruma ko woon ci yow, te mbetteel googu nag ngay am ci après, loolu la lay bañal. Kenn xamul nag moom la du moom, def na deful, xamuñu, Yàlla rek moo xam. Ba ci ñi jot a nekk ci biir xamuñu ndax ñoom la wala du ñoom.
Mais yow de Mor Mampère, xam nga ne ak maa bëgg Pikine.
Man ngay waxal.
Man Pikine rek laa am, barke Seydina Muhammad.
Xaadim, yow kay jàmbur nga koy wax, waaye mais ñun Xaadim ñun mënuñu koy
Ba kii kan la moom?
Waay.
Lii ba
Yaay Xaadim nag nga gis lu ne mbaa yaayee daw, yaayee daw, yaayee daw.
Mor Mampère. Mor Mampère, yow xam nga ne man lu ma am Pikine dama ko gënal, barke Seydina Muhammad.
Mais Xaadim, yow da ngaa mën a am lu gën Pikine. Yow Pikine nga juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, sa baay am fa titre foncier comme ñëpp. Pikine la fa gën a daan rëy ci weeru koor, yow yaa ko daan taxawal ak man nii muy jàng ñu defal ndongo at mu jot àdduna bépp ñu tàgg di ñu fekk chaque année saa yoo ñu def dara Pikine, da nga am lu gën Pikine.
Non, dëggal kii ci suuf nee na su xaw ma suntu xaw ma ne na Xaadim moom Xaadim moom 2 ans nee na déggul laay. Mënoo ngaa toog sa coin. Non, waxuma la sax 2 ans, 2 ans dafa tuuti. Yow mi bind loolu, laay presque 5 ans dégguma ko. Waxuma 2 ans de, man presque 5 ans laa wax dégguma ko. Laay bi ñu déggantee, man ak moom bi ñuy déggante, lii moo tax ñu déggante. Déggante wuñu ci parce que moom xam na boppam te ma nga Sénégal. Dama lay confirmer la ne laay 2007 la ñu indi Europe, ñu def suñu tournée mu jeex.
Nga daw.
Mu dem, ma dem, keneen dem, keneen ak keneen dem, ñëpp dem.
Nga daw, nga daw.
Ñu tàqali ko.
Nga daw.
Boobu ba léegi Laay li ñu fi déggante matul trois fois.
Àgg ca nga daw. Si ñu daw Si ñu daw si nga bokk yow, Xaadim.
Matul ñetti yoon. Yàlla xam ne benn bi dafa wàcc aéroport, ma wàcc aéroport.
Wallaay azim, si ñu daw si nga bokk.
Feeñu ma, ñu nuyoonte.
Sama ndey.
Gëj tegante bët. Laay depuis 2007 ba tey ci benn yoon lañ fi gisante ci aéroport la, mu wàcc aéroport, mu wàcc aéroport. Billahi wallahi wa taalaahi.
Non, nga daw. Wallaay bu ma jëloon ma ko dafa daw.
Beneen bi DJ Yves Moo ko invité DTV, invité ma DTV, ñu daje.
Xaadim mi dafa daw. Ñu daw si la bokk. Ñu ngi ko weddi.
Parce que xaw ma DJ Yves buy invité day invité rek ñu daje. Te daje bi sax xam nga lan la, du moom, ci écran lañ ko jëlee, ci écran lañ ko jëlee en direct, mu dugg ci soit si programme bi, invitation bi.
Seetaan naa, seetaan naa ko.
Merci beaucoup. Ba loolu jeexee ba tey laay ñu ba tey gisante wu. Barke Alxuraan, benn yoon laa gis laay depuis 2007 ba tey jii. Su fekkee li may wax
Xaadim, da ngeen doon fréquenté te say ñaar, maanaam du fa xarit, dafa am lu leen boole woon.
Non.
Maanaam
Laay liggéey moo ñu boole woon, du sax sama xarit.
Waaw, moom laa expliqué, dama ne loolu sa xarit, liggéey moo leen boole woon, liggéey bi jeex, mais nit da ngay am kóllëre. Tey boo duggee Europe, Yàlla ak moom moo tax kóllëre googu xëy na sàmm nga ko, ndax am na ñoo xam ne moo leen dugal, mais tuddatul sax turam. Tey su defee festival, nga nekk ci aar, mu ne Xaadim nag festival bëgg naa dafa ma ci sa pub, mënoo lu def pub, mais cadre défendre ko ci yëf yi ñu koy tudd, foofu la xale bi jigéen bi di waxee. Mais yow li ngay wax nii leer na naññ, moom tamit li muy wax leer na naññ. Léegi nag man ma bëgg.